Ñu dugal ko assemblée, bëgg ñu voté ko. Loi bi dugal nañ ko, mais bloqué nañ ko. Waa loi boo jël dugal ko assemblée ñaari yoon ñu bloqué ko, nooy def? Te même nit ñi la, da ngay toog di xaar. Lan lañ doon xaar? Mooy élection présidentielle ñëw, ñu xool ban jaww mooy am. Coordonnateur dana ñëw léegi. Élection yi bi muy jublu si, mémorandum la ñu bind, mémorandum la ñu bind. Mémorandum bi moo nekk nii, huit points ñu ko ciy sàkku. Premier point bi ci mémorandum bi, ñi ngi ko déposé mbooleem parti politique yi. Premier point bi mooy ñi ngi sàkku ñu criminaliser ngóor jigéen. Premier point bi ci mémorandum bi, ñu jox ko mbooleem candidat yi nga xam ne ñoo doon laaj réew mi. Réew mi jóge nañ ci assemblée, yóbbul ko ñiy laaj réew mi. Ñiy laaj réew mi jël engagement ne bu ñu faloo danañ bokk ci loi yi ñuy njëkk a voté muy criminaliser ngóor jigéen. Yemuñ ca de, bi ñu faloo nekk njiit yi jiite réew mi, Ànd Sàmm Jikko Yi dana tekk. Politiciens ya doon politique démb ñoo dellusiwaat di politique aat ne waaw yéen, gannaaw yéen a doon wax démb te ñii ne woon nañu bu ñu faloo danañ criminaliser ngóor jigéen, waaye yéen Ànd Sàmm Jikko Yi ana ngeen? Ñu ne leen ñi ngi fi waaye waxagunu. Ndax assemblée bi bañoon sunu loi ba léegi moo fi nekk, te loi bi du loi proposition, maanaam du loi projet, mais loi proposition la. Assemblée bi ñoom la nekk ci seen loxo. Moo tax dañuy xaar ba ñu changé assemblée. Bi ñu changé assemblée, la ca topp ci ay correspondant, topp ca ba ci recevoir, topp ca ba ci engagement groupe parlementaire bu Pastef. Éléments yi yëpp a ngi ni tey danañ leen ko gaaral. Fan la ñu toll? Mooy loi Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi ci loxo groupe parlementaire bu Pastef. Ñu jël engagement nenu loi bi danañ ko voté, te laata engagement bi dañoo càmbar loi bi. Groupe parlementaire bu Pastef nee nañu loi bi parfait. Président assemblée bi mu ñu recevoir, maître Tall mi ngi toog. Maître Tall xanaa jàng na droit, mu lire loi bi ne loi bi parfait. Groupe parlementaire bu Pastef bi mu ñu recevoir, Amadou Ba mi ngi toog. Amadou Ba xanaa jàng na droit, bi mu xoolee loi bi dane loi bi parfait. Waa loi boo xam ne ñu jàng droit nee nañu parfait, jenn waay ju toog fële jàngul droit, fekke wuñ fu ñuy jàngee droit, leneen la xam, leneen ay métier, bu ne ñu loi bi manqué na, moom moo manqué, waaye sunu loi manqué wut. Leer na xanaa? Leer na. Kon loi bi bu ñu kenn di tuddal manquant, loi bi bu manqué, kon ñoom ñi fi nekk ñii trahir nañu askan wi, ndax ñoo waxoon askan wi ne leen loi bi mat na ba ñu dugal ko. Waaye yéen mbokk yi, sénégalais yi, presse bi nationale et internationale, 64 députés naka la ñuy sàgganee bay dugal loi bu matut? Xel nangu na ko? Non, xel nangu ko. Kon nañu jugee ci débat wu loi bu matul ak bu mat. Loi bi parfait. Xam nga fu ñu toll? Sénégalais yi lañ bëggoon démb, tey lañ ko gën a bëgg. Te arab yi dañuy wax ne alxurru xurru maa lam yatakallam. Gor su ne gor la fekk waxul. Député yi ñoo wax, président bi jiite parti Pastef moo wax, ñoo jël engagement. Iza qulta naam fa anjizil waada, inna al xulfa zam, inna la baada naam xabihatun fa bila fabda ida xiftan nadam. Arab bi loolu lañ doon wax. Kàddu googu ñu ngi ko mokkalee ci làmmiñu maam Cheikhul Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh. Mooy gor su nekk gor la fekk waxul. Léegi nag ñoo diggee, jox nañ leen, ñi ngi toog di leen nekk, di ngeen dégg tey ban date lañ leen jox mu nekk deadline bi. Noonu lañ koy waxee, ultimatum bi dinañ leen ko waxaat, ngeen dégg ko. Kañ la ñu yem ak groupe parlementaire bu Pastef ci loi bii ñu leen jox? Buñ ca yeggee te voté wuñu ko, danañ leen woowaat wax leen lan mooy sunu feuille de route ak fan la ñu jëm. Waaye fi ñu toll, pour ñu bàyyi coordonnateur mu ñëw ak ñu jàng déclaration bi, mooy sénégalais yi lañ doon sàkku démb, tey lañ ko gën a sàkku. Bëgguñu góor jigéen, bëgguñu jigéen góor. Démb mi ngi yemoon ci ñuy dégg ay góor yuy melesikook, yuy sol drapeau, Ay financement ñu leen di dooleel, ñu naan ñi ngi takkante. Waaye 2025 bi, lan moo dolleeku heurté sénégalais yépp? Mooy ay góor jigéen yu sida di ko wàllaate. Te wax naa ci benn plateau ne kii toog di Adama Mbuub mii, mboolem plateau yi mu mos di def ci Ànd Sàmm Jikko Yi ñu yebal ko, di ngeen dégg muy tudd ne ngóor jigéen, li tax ndaw ñi war koo moytandiku mooy ñi ci nekk ñu bari dañoo sida. Daan ngeen dégg mu koy wax, waaye ñu bari dégguñu ko woon. Waaye léegi nekkul lu ñuy wax. Ana ñu doon wax naan ñun ñooy bëgg a promouvoir ngóor jigéen? Ndax ngóor jigéen, coow li li ngeen dégg dafa tàmbalee 2021, nekkul lu ñuy promouvoir de, dafay nekk. Te li feeñ, li nëbb moo ko ëpp ci ay financement, ci ay documents yu bàyyeekoo Nations Unies, waaye ci ay mag yuy wàll jàngoro ji ay ndaw, ay góor yu koy wàll seeni soxna, ay jigéen yu koy wàllante. Mbir nag bu tollee fii, gouvernement bi moo war a jël ay responsabilités am, assemblée moo war a jël ay responsabilités am, justice bi moo war a jël ay responsabilités am. Ñun mën naa ne sunu jaan wàcc na, li ñu waroon a def yëpp def nañu ko, waaye du ñu bàyyi de, du ñu toog de. Insha Allahu taala, loi bi ci nii wala ci nee, muy neex wala mu naqari, muy guddi wala bëccëg, muy taw wala mu sebet, loi bi moom danañ ko voté. Ngóor jigéen danañ ci teg daan yu méttee méttee métti. Loi bi ku ko voté wul, liñ naan ñi ngi xaar mbottu ca ron ndaa la. Insha Allahu taala, loi bu daaneeloon assemblée, daaneel nguur, keneen ku yaakaar ne da nga ko négliger, loi bi continuer di la may promotion, yaa ngi nax sa bopp. Te loi bii daaneel na assemblée, loi bii daaneel na ak nguur. Nguur gu bëgg nag sa nguur daanu, minimiser loi bu Touba bëgg, Tiwaawan bëgg ko, Njaasaan bëgg ko, Canaba bëgg ko, jàng bi bëgg ko, Bois Sacré bi bëgg ko. Kon mbokk yi, lii moo doon fàttali gi. Defe naa leer na naññi wala déet? Defe naa leer na naññi. Kon yéen presse bi, yéen ñiy toog ci plateau télé yi, yéen journalistes yi, bu leen nangooti Masamba wala Mademba di leen manipuler naan Ànd Sàmm Jikko Yi nii, loi bi dafa am lu ñu war a xoolaat. Loi bi xool nañ lépp, mat na sëkk, dara manqué wu ci. Xam nga lu des mooy voté kese. Tur woowu rek a ci des: voté, voté, voté. Weesu nañu xool, weesu nañu. Ñi ngi ko déposé mbooleem parti politique yi. Premier point bi mooy ñi ngi sàkk ñu criminaliser ngóor jigéen. Premier point bi ci mémorandum bi, ñu jox ko mbooleem candidat yi nga xam ne ñoo doon laaj réew mi. Réew mi jóge nañ ci assemblée, yóbbul ko ñiy laaj réew mi. Ñiy laaj réew mi jël engagement ne bu ñu faloo danañ bokk ci loi yi ñuy njëkk a voté muy criminaliser ngóor jigéen. Yemuñ ca de, bi ñu faloo nekk njiit yi jiite réew mi, Ànd Sàmm Jikko Yi dana tekk. Politiciens ya doon politique démb ñoo dellusiwaat di politique aat ne waaw yéen, gannaaw yéen a doon wax démb te ñii ne woon nañu bu ñu faloo danañ criminaliser ngóor jigéen, waaye yéen Ànd Sàmm Jikko Yi ana ngeen? Ñu ne leen ñi ngi fi waaye waxagunu.